Xelum kese nag, xel mooy xam mbir mi ne lii dëgg la. Xel lii liggéeyam mooy découvrir ne lii dëgg la, dem ba gis ne lii micro la, dem ba gis ne da nga am lii nit la, jëmi doomu aadama, lii loxo la, lii nangam la, lii nangam la. Xel mi loolu mooy liggéeyam. Waaye xel léeg-léeg mu dem ba découvrir dëgg, xam ne lii dëgg la, waaye du tax nit ki jaar ci dëgg googu. Loolu daa bari nga gis ñoo xam ne lii dëgg la, waaye seen bànneexu bakkan mayu leen ñu jaar ci dëgg googu. Kon li tax nga mën a jaar ci dëgg gi mooy xol bi, yëg-yëg yi, bëgg googu, bëgg wala bañ. Fexe ba bëgg mbir mi mooy tax nga mën caa jaar. Di bu ma ko doon misaal, mën naa la ko misaal ci oto. Oto xam nga day am ay lumière, ay lampe ci kanam gi. Lampe yooyu mooy tolloog xel ci doomu aadama. Mooy tax nga gis fi ne fi ngay jaar ba doo mbëkk miir. Waaye oto ay lampe rek taxu koo dem. Faw mu am carburant, faw mu am li ñuy wax, maanaam faw mu am essence wala gasoil wala essence. Ñaar yooyu mooy tax mu dem, muy carburant bi, waqut. Carburant boobu nag moom mooy tolloog xel, mooy tolloog xol boog, muy yëg-yëg yi, bëgg-bëgg gi. Kon oto bu amul gasoil boobu, muy xol bi ci doomu aadama, du dox. Xol noonu la demee ci doomu aadama. Moo tax boo seetloo ci àdduna, lii doxal dundu doomu aadama lépp, suñu borom du ko lëkkale ak bu bëgg. Li ma bëgg, fi ma bëgg a ñëw rek, xëy na dana leer ci kanam, mooy maanaam nit ki li muy def fii ak bëgg ko, du ca mën a dox doxin wu dox bu wér. Waaw, lii nuy dox ci sëñ beeg ak yoonu suñu borom njub gi lépp, bu ko bëgg lalee, duñ ca doxe sax suñu sago. Waaye bu fekkee ak bëgg nekku ca, duñ ca mën a jariñu daanaka, ndax dañu cee poussé te duñuy neex. Kon maa ngi woon ci ne boo seetloo àdduna si, suñu borom lépp li fi am de, lii doxal dund doomu aadama, nga xam ne mooy tax doomu aadama ak dundam ci kaw suuf mën a wéy, suñu borom da ko lëkkale ak bëgg.